Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Baax na, jërëjëf Makan mi nga xam ne bi nga jëlee kaddu, gis nga révélé nga ko muy sukkaru koor. Abdoulaat ñëw tëj ko ci révélation yi nga xam ne am na ak ki nga xam ne mooy Gaston, ndax Gaston damay wax ne retour am 11 ans après, li mu jiwoon la fi fekkaat. Léegi nag jébbi na, jébbi bi mooy xale yi nga xam ne nag fekkuñu woon chance am, ña ngi cay duggaat, ku mel ni Sa Thiès, ku mel ni Reug Reug, ku mel ni Alioune Seye numéro 2. Xale yooyu yëpp lim nga leen, yaa leen lim te làmb noonu la. Tàgge boo gis am na jàppal ma diw. Làmb à tout le temps, à tout moment day am promoteur boo xam ne mooy la ñuy focaliser wu, parce que événementiel yi moo koy yor. Loolu lu yàgg la. Bassirou Babou ngi xam na ci dara. Bassirou Diagne toll woon na foofu, fa la Gaston toll. Jamono day indi, day révéler ni muy révéler ay mbër, noonu lay révéler ay promoteur événementiel, parce que dañ koy xam ba pare, Yàlla fekk si leen ci, jàppale leen ci, nga ci am ay teraanga, di ci am ay turandoo, di ci am ay lu baree bari bari lu jaar na ci làmb. Moo tax làmb, ñi ma gis ñu koy xajamal nañu moytu. Làmb yàgg na, promoteur ak mbër yàgg nañu tuddante doom. Alaaj Baabo ngi ni gis naa promoteur jël caabi jox mbër mu dëkk. Am na kili mbër yoo xam ne tey mën naa leen ni diw moo leen wutal kër, caabi kër HLM bii bari na ci. Ak xam ne mooy le président des ménagers, moom it yàgg teewee bés yu mel nii, yàgg na ko. Kon tey Alaaji Bassirou Babou, ginnaaw bu ñu la nuyoo di la sant bu baax, di la ndokkeel ci koor gi. Xam naa sa suukaru koor moom, suukaru koor gi, xam naa ne saf na sap, ndax asalaamualeykum nga am ki nga xam ne kii mooy Reug Reug ak Sa Thiès. Alaaji Bassirou Babou, asalaamaaleykum.
Attan naa lii ndax. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Di jiital ci nuyo bi Gaston Production. Dafa am loo wax léegi ngañ ci ni ci la ñu doon tuddante ay doom. Moustapha Diaw, Babou Njambaan tudde na ko doom, Simel Fay tudde na ko doom, Daouda Toob tudde na ko doom. Te daanaka li mu yor Daouda bariwul sax, baayam la yoroon. Kon tuddante doom bi yàgg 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 na ci biir famille lamb, di ko rafetal ba mu agsi fii. Parce que làmb du ay ñëw rek naan damay tëgg làmb dem, damay def nii, def nii, def nii. Loolu du làmb. Làmb dañ koy tëgg ngir sutura, dañ koy tëgg ngir teraanga, dañ koy tëgg ngir nit ñi jàppante. Bu njëkk loolu la. Man bi ma gënee nekk xale, maa ngi fàttaliku am naa groupe boo xam ne dañ doon ànd di dem làmb. Ñoom ñoo ma mag tuuti, mais bu ñu ma jiitoo dañ may jàppal place, te bokkuñu woon fu ñuy far. Kon loolu làmb fola agréé. Kon maa ngi gërëm Gaston Production ak ñi mu àndal ñëpp, te xam ni combat bii nga xam ni moom la am jafe yomb yomb la am de. Combat la boo xam ne si kenn ku ci ne, ñaari mbër yi, kenn ku ci ne ci kër mbër nga jóge, ndax doomu Double Less rek yaakaar naa doy na ci Sénégal làmb. Sëtu Modou Kane doy na làmb, di doomu Papa Kane, di sëtu Papa Ndiaye Ndiaate. Kon kooku làmbam làmb mën na su ko wax te génnee ko ci. Maa ngi koy nettali Gaston sànq ni Papa Ndiaye gaañoo woon. Ma ñëw nag ci combat bi nii, dinaa ci gërëm ku mel ne Assis Ndiaye, parce que waa kër Double Less, Double Less daf ko yëkkati teg ko ci sama loxo.
Ma yëkkati kàddu gi teg lépp ci loxo Assis Ndiaye. Lépp loo xam ne si Assis wax na ma ko ni ma demal signé ji ci combat Balla Gaye ak combat Sa Thiès, Assis rek laa ciy déglu. Ñoom wax nañu ma nga déglu Assis, kon Assis rek laa ciy déglu. Xanaa di ñaanal Double Less fa nga xam ne moom la nekk, Yàlla na ko sunu borom woyofal suuf ci kawam ak mboolem kum fa fekk ak kum fa fekk ci barke sëñ Bassirou Mbacké. Lii nag tey man dégg naa sànq nga naan yaag paala la, man jot na ma bàyyi laam, parce que di engagé mbër ba yàgg mu ñëw ngeen di bokk toog di signé, xaw na doy waar. War naa ci sant Yàlla nag bu baax. Engagé naa paala dégol, maa ko yor daanaka ba mu bàyyi bëre. Kon boo demee bay signante ak ñoom, kon fi mu ne retraité jot na. Kon sama benn tànk bu ma yeboon mi ngi ci biir làmb ji, mais benn bi mi ngi ci bitti. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Gaston Production ak ñi mu àndal lii nga xam ne moom la ñu sumb ak nun ñii nga xam ne ñoo ko ànd ak moom. Yal nañ ko fekk ci jàmm, yal na ànd ak sutura, yal na ànd ak jàmm ak salaam. Ñun ñëpp nu fekk ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp ñu fekke ko, parce que Gaston dafa yaatal. Nit bu yaatalee rek Yàlla mën na koo dimbali ci lu baree baree bari. Yaatal na, xolam rëy na. Nit la koo xam ne si li mu gis rek loolu lay wax, te loolu dafa jafe ci doomu ci jamono ji. Man daal maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ngañ maa ngi leen di gërëm yéen waa télé yi ak site yi nga àndal yëpp. Di xam paala nag, di ko xamal ni ko na nga def attention de lii du boo ñëwee na nga yaru, nekk ci sama gannaaw rek, ma mën laa wax ni ñu koy defee. Mënoo yaru, danaa la def loo xam ne si mosoo ko gis ba nga juddoog léegi de. Wasalaam.
Mbokk yi, jërëjëf. Dégg ngeen président Bassirou Babou mi nga xam ne moo yor Sa Thiès, wax na Paala ne ko maa la daan engagé ba nga tolloo ci jamono, waaye bu ñu demee nag tey ba nga toll fii nga toll tey di kilifa ci Pikine, mën a yor xale yi. Man kon tey xam naa ne maa ngi ci tànku retraite, mais retraité go, ndax expérience làmb dafa laaj expérience, te expérience mooy doxal làmb. Kon ak histoire yooyu yëpp ñu ci wax, damay jox nag ki nga xam ne mooy Paala. Paala, ah, sa maître day ngay dajal. Waaw, ndax nee na yàgg moom la woon démb ak tey. Tey nga indi nag ki nga xam ne mooy Reug Reug. Ah, boo bootuwul daal, defoon ndànk daal, mu won la loo xam ne, waaye xam naa ne loolu damay bàyyi rek nga ñëw indi ci tontu bi, ñu ñëwaat nag ci waxtaan bi.
Xam naa ni daal napp nañ la te demagul fenn.
Jërëjëf, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yenent bi, ñu ngi nuyu nag assistance bi nekk ci salle bi yëpp toog, waaye nag di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa di la doyen Gaston Mbengue. Man damay wax ni ci sama carrière làmb dafa am lu bari lu mu ci participer, parce que koo xamante ni li ma jot a jàpp rek avant 2006 ak léegi rek, boo ko calculer dem na 15 at wala mu jege 20 at. Te keroog ba muy def kalaafu 2006 boobu, yoroon naa ci mbër mu ñuy wax Boy Sey. Kon yàgg nañu liggéey ak moom. Bari na loo xamante ni ci làmb moom moo nu si jàppale ba nu yegg si fii. Moo tax fu nu toogee damay fàttali lu mel noonu, ndax koo liggéeyal presque lu jege 17 ans, 18 ans ci ginnaaw, soo toogee mën nga def ci moom témoignage pertinent boo xam ne nit ñi bu ñu ko déggee danañ ko gëm. Kon ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ñaanal Yàlla may ko wér, guddal fanam ba li nekk projet yi ci kanamam yëpp mu tal ko, mën ko réussir, parce que moom wéram suñu bénéfice la ñun. Kon ñu ngi ko koy ñaanal ci barke weeru koor gi, di ko ñaanal ñëpp projet yëpp réussir, mu réussir ko. Di nuyu presse bi, di nuyu nag Makan nga xam ne moom itamit butéel bu nekk la mu def rek la saañ ba di xeeñ. Bi mu ñëwee ñëpp la jox seen cër, delloo leen ko, ba ñun dañuy xam ni moom fi mu teg tànkam baax na. Di nuyu Abdoulaye Ndiaye l'infatigable. Man mënatuma ko témoin fu bari ndax ñëpp xam nañ ni ma demee ak moom. Koo demeel ba mujj gi nga jël sa doom bàyyi la ko di ko maye, mu maye ko di sama rak. Kon am na fu bari fu nu yegg. Di nuyu Leyti Sène mi ma fi àndaloon léegi ak Modou Sène, nga xam ne ñoom itamit daanaka dañoo jël yëfi Reug Reug yëpp teg ko ci seen loxo, ma ànd ceeg ñoom di ci liggéey. Wat gaal ak yëgoo, toujours lu ñuy def dañ ciy déggoo ba pare door a jóg.
Kon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di wax ni làmb moom moo màgg tey. Sooy xool 5 at ci ginnaaw rek, ñaari xale yi ay tout tànk la ñu woon nekk ci combat préliminaire yi. Tey liggéey nañu ba yegg si foo xamante ni ñi ngi leen di defaral promotion, fay leen cachet boo xam ne musuñu ko fayeeku. Loolu tamit day wane ni làmb mi ngi dox, mais ku liggéey rek jariñoo ko. Di nuyu nag président Babou bu baax, ndax moom dafa wax sax engagement, mais daf ñu former aussi. Ndax Babou, ñun Pikine benn ménager la mës a am, mooy Babou. Ñun bu ñu demee ba bëgg a nekk ménager, parce que moom moo nu yaatal, formé ñu, jàppale ñu ba ñun ñu mujj a nekk ay ménager. Ba tey ma mën a nettali 16 ans ci ginnaaw yu doyen Gaston defoon, ma bokk ci yoroon ci mbër. Kon kooku tamit c'est à saluer, ñu ngi koy gërëm, mag mu baax la. Di wax ni combat bi combat jànq la, réew mi ñoo ko bëgg, demande sociale la. Ku ko am, am nga combat bu neex, am nga combat bu baax. Kon nag ñun ñu ngi koy waajal, di ci woote fair play, di ci woote discipline, di ci woo fukki penc yeeg ñeent lébu yëpp, fu géej nekk ñu ngi lay woo. Di wax ne combat bi combat la boo xamante ni bokk na ci combat yi ñu gën a respecté. Li président Babou wax dégg naa ko, nee na naa def nànk mu won ma yoon wi, waaye ki ma àndal Géejawaay ay toolam la de, yàgg na ko ruuj. Kon nag na moom nañu xam loolu. Man daal maa ngi wax ni lépp lu ñu fi waxtaane daal, yàlla na ci yàlla def ay xéewal ci barke koor gi, parce que premier jour koor makan indi suukaru koor, ñu daje fii waxtaan. Kon ñaan war na ci mën a am, ñaan fekke ko ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, ba dat ba ñu ko bëgg ñu mën ko réussir ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Léegi bu joxe nga micro yi.
Waaw.
Léegi nga ne géej waay say tool.
Yàgg naa ko ruuj de. Waaw.
Bi yoon est-ce que di nga ko mën a ruujaat?
Moom laa fas yéene te moom laay ñaan yàlla.
Parce que li tax ma laaj adversaire bi ñu wax, bi leen jox, dañ ne adversaire bu dangereux lañ leen jox.
Bañ may jox Elton loolu la ñu waxoon, mënoo ko daan. Te Elton ku nekk xam na ni moo gën a doon der Géejawaay. Yéen ñëpp xam ngeen ko, yéen ñii di ma wax loolu sax xam ngeen loolu.
Parce que Alaaji Ngañ mee toog xam na li may wax, defe naa ne moom gën a.
Waaw, mais man ngañ li may wax xam na ko.
C'est que Sa Thiès dañoo gis moom benn bëri boo xam ne dafa gaaw.
Mani.
Ak doole.
Mani. Doole ak technique. Soo koy wax ba ñëw wax Elton. Waaye ngañ mi xam na li ma ko wax. Rapidité mooy lan? Waaw, bëreetu Sa Thiès ñun ñu ngi koy xaar. Ñun kenn diisul ci ñun.
Alaaji Paate.
Waaw.
Ñoom xam nga ñun dañuy togg, ñoom dañuy baxal.
Waaw.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.